Damay ñaan ñi nga xamante ni dañuy rey seen tabaski ba pare, buum bi jël ko rek nga takk ko ci lal bu xale yi fanaan. Bu dee xale dootul génnati guddi. Bu dee xale boo xam ne da nga ragal ci moom muy njaaloo, bu dee xale boo xamante ni dafa tixet wala xale boo xam ne dafa terrible, jël daggal ci buum bi tuuti rek nga takk ko ci lal bi muy fanaan. Xam buum bi, képp koo xamante ni da nga am borom kër boo xamante ni tim duy toog, wala soxna soo xamante ni duy toog, fexeel ba lal bi ngay tëdd ak moom nga takk fi buum gi. Beneen bi ci topp mooy même xar mi, ndox mi muy naan jëriñ daf ci nekk.
Maanaam ndox mi nga xam ni ginnaaw bañ ko rendee, ndox mi fa des.
Waaw, ndox mi nga ko taajal noonu, xar ndox mu sepp rek ba génnee ko, nga jël ndesitu ndox boobu sax nga sangoo ko wala nga sangee ko sa njaboot, cat du leen jàpp, làmmeñ du leen jàpp. Waaw, yàqkat du man ci ñoom dara. Gis nga lii moom la pël yi di wax cëwdi. Cëwdi ay téere baat lay doon yoo xamante ni da nga koy liggéey, dafa am loo koy booleel. Amin moom la mag ñi daan jël, am na lu ñu koy liggéeyal, ñu boole kook moom nga takk ko, sa morom boo nekkal yaa koy raw. Amul koy.
Moom la ñu tuddee cëwdi, mooy téere yu tuuti yu ndaw yooyu.
Yu ndaw yooyu moo nekk nii, gis nga ko. Am na xar yu ko am nag, am yu ko amut. Waaw, lu ama am njëriñ a ngi noonu nag.
Macha Allah. Sëñ Bara, mu jëm ci làmmiñu xaru tabaski.
Te ba pare boo daggee làmmiñ bi ci boppam, da ngay ut ay puso nga def ci làmmiñ bi. Làmmiñ bi mun nga ko baxal, am na benn saar booy bind nga baxal ko ci cin luñ toggee añ ba pare, maanaam cin buñ ko toggee añ ba pare, togg guñ ci reer, ci nga koy def nga dem sangoo ko. Wallaahi képp kuy tiim cin mënta wax dara mu def effet ci yow.